Lay nuyu bu baax, di la ziar, di fàttali ni yaa jiite mouvement Radar, di Rassemblement des amis de la République, doon sénégalais de la diaspora, nekk aussi tamit un chroniqueur ci Immigré TV en Allemagne ah.
Waaw.
Di la ziar bu baax, doon tamit acteur culturel, doon écrivain. Ñu bàyyi la nga nuyoo, après ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw, maa ngi am mbégte mu rëy di leen jaajëfal, di leen déwénatil, di leen wax ni ñu ngi leen di suivre aussi depuis Allemagne. Ça moom référence le pionnier la. Vraiment ñun bi ñuy màgg fii nekk université Dakar.
Ah, boobu xale nga.
Bon, mën naa jàppe ni.
Xale bu ndaw Daal voilà.
ay xale lañ. Non, du xale sax, mais xam nga mën nga nekk référence ci domaine yu bari. Moom nag ci presse ak journalisme moom vraiment référence la ci. Moo tax dañuy am mbégte mu rëy parce que yàgg nañ ko souhaité, mais bu ko Yàlla tuddee moom ñu toog ak yéen ak plateau bi. Cheikh Bara suñu xarit la, bu ñëwee Allemagne aussi dañuy gisee. Baye Assane aussi mi nga xam ni contact bi ci moom la jaar, ñu ngi koy remercier lu bari. Di leen encourager, di leen féliciter ah. Parce que yéen bu ñuy wax démocratie, yéen di ngeen ci jouer rôle. Yéen ay acteurs ngeen. Xëy na certes politique rek la ñuy sanctionner ak ay postes. Mais yéen aussi war nañ leen di bàyyi xel ndax bu démocratie taxawee, yéen bokk ngeen ci ñi ko taxawal. Moo tax ma am mbégte mu rëy toog fii di tontu seeni laaj.
Oui, Cheikh Djibril Kane, mouvement Radar kañ la ak pourquoi mouvement Radar, Rassemblement des amis de la République, pourquoi?
Waaw, Radar nag moom mouvement bu judd ci diaspora bi la, parce que bi nga xamee ni ñun xeex nañ ba Macky Sall jóge fi, ma koy wax avec fierté, man damaa xeex ba Macky Sall jóge fi. Waaw, parce que ni mu yore woon réew mi d'accorduñ ci. Bon, te mooy koo xam ne dañ ko pratiquer xam ko, parce que 2009 xam nañ ko, bokk nañ ci ñi ko indi Allemagne. Bi mu fi jógee nag, li fi des, man li ma gëm, li ma jàng Allemagne mooy développement bu jotee dañuy liggéey pour développer réew. Réew mënul dëkk ci ay politique. Waaw, te damaa jàpp ni bu ñu xeexee réew mi ba ndaw ñu yor ko, ñu ëpp ci réew mi di ay ndaw, dañu war a accompagner ñi nga xam ni ñoom la Yàlla jox réew mi. Bon, ci li ñuy def mu baax wala mu bon, mais ñu fexe ba accompagner leen ndax mu baax, mu réussir. Ci la nag mouvement bi ak suñuy xarit ñu waxtaan, ñu ni dañuy def mouvement de contribution, benn think tank la. Mouvement bi en fait du mouvement boo xam ni day agir comme parti politique, mais moom day jiital xam-xam ak xalaat yoo xam ne da koy participer en guise de contribution, en guise de réflexion yoo xam ne da koy teg ci penc mi. Lu gouvernement bi di def wala lu ministre yi di def wala lu am ci àll bi lu baax, ñu mën ci bind, propulser ko ak trajectoire yu différentes, parce que ñi ci nekk ci mouvement bi métier yu bari la ñuy boole pour maanaam mën ko indi, teg ko ci contribution.
Maanaam mouvement de contribution la.
Justement.
Maanaam xel ak xalaat yi ngeen di am.
Effectivement.
Jàpp ni lu gën la.
Effectivement.
Ngeen koy xelli.
Waaw.
Mais da ngeen koy xalaat, mais dafa am ñoo xam ne dañuy xalaat di bind lu bari, mais est-ce que dina egg fi mu war a egg?
Bon, gëm naa ko ndax bi nga xamee ni bi ma ci leer ni am na mooy mus dama bindoon lettre ouverte bi président de la République di doog a ñëw. Parce que ba ci Ablaye Wade, président Ablaye Wade, président mu musaana voyager, première réaction mooy day taxaw salon d'honneur wax ak Sénégalais yi. Ni dem naa, ñëw naa, lii moo am. Senghor da ko daan def, Abdou Diouf di ko def, Macky Sall moom du ko def bu ko neexee. Président de la première sorteem defu ko, deuxième sorteem defu ko, dañu bind lettre ouverte. Ni ko boo voyagé, boo ñëwee waxal ak Sénégalais yi, ñun loolu lañ xam. Loolu diplomatie bu baax la. Et j'ai vu que ni ça a été rectifié. Moo may wan ni li ñu bind ñun xëy na mu ngi àgg fi muy àgg. Parce que ak réseaux sociaux yi léegi bind moom, bon, day àgg fu muy àgg.
Day àgg fi muy àgg. Mais mouvement de contribution ngeen bokk ngeen ci ñi xeex ba Macky dem, bokk ngeen ci ñi xeex ba ñuy toog fi, mais après un an et demi, ban jàngat ngay def ci ñoom?
Bon, man li ma gis mooy lépp du gaaw a sotteendoo. Problème yi mu ngi bari ba tey, relance économique proprement parlant amagul. Mais li ñu jot a gis ak diplomatie bi nga xam ni le premier ministre mu ngi koy incarné, commencé di ko dox, yaakaar mën na am. Te li ñuy jàpp rek mooy développement moom ay moyens la. Développement ñëpp la. Développement du ay affaire politique rek. Am réew bu ñu koy tabax, dañ koy tabax ci ñëpp. Allemagne bu mu génnee ci guerre bi, deuxième guerre mondiale, nga xam ne dafa mokk, bi ñu waree tabax réew mi, dañu dem wuti ay moyens ba pare woo seen doom yëpp ñu defar réew mi. Après nag mën nañoo am ay problème, juboowuñ ci lii, déggoowuñ ci lii, loolu day am. Mais li am solo mooy bu liggéey jotee ñu liggéey. Serigne Touba bi muy taxawal yoonu murit, noonu la ko taxawalee. 1883 bi fi sëñ Mor Anta Sali jógee, sëriñ bi di taxawal yoon wi, boobu ci 30 at la toll. Mais bi mu taxawee leen yoon wi, ñu teg ci 10 at, tubaab yi teg ko loxo yóbbu ko. Bi muy dem, tegtal yi mu fi taxawal, tegtal moo taxawal yoonu murit.
Mooy ñi mu fi bàyyi, ay rakkam ak ay taalibeem yi fi newoon. Pour man, modèle yooyu moo fi nekk, modèle yooyu la ñu war a jëli indiwaat. Mën nañu am ay xàjj ak seet suñu biir, mais bu liggéey jotee nañu liggéey ba noppi. Man loolu laa gëm.
Bu liggéey jotee.
Waaw, nañu liggéey ba noppi. Léegi nag ci caaginu maanaam jubóowuñ ci ndax politique moo tëddee noonu, loolu mën nañ ci am ay wuute, mais bu liggéey jotee, président wala premier ministre bu demee Chine wuti pour Sénégal, nañu fexe ba rafetal lu muy wuti, ñu jàppale ko. Mais mënoo ni yow président dem CEDEAO, ba muy dem waxu la dafa am agenda ni day dem xëccoo ji, nga bëgg a taxaw ni daa dem ñu xañ ko te moom waxu la ko. Loolu c'est pas sérieux pour man. Ku koy wax yeneen agenda nga am, mais pas pour gàkkal président, mais pour gàkkal Sénégal. Voilà.
Léegi yow, nan nga gisee visite bi Chine? Parce que suñ première partenaire économique France la woon. France lan daan gën a jox bopp ñun buñ mësaan a falu, mais danoo gis ni ñii danoo jël benn yoon bu weesoo sous région bi, dem ci réew yu ñu dendal, dem seeti leen, ñu xool nan la ñuy defee coopération sous régionale boo xam ne dina mën a soxali suñ koom. Mais danoo jël yoonu Chine. Yoon boobu ñu jël ba Jomaay bi mujjee dem rek nee na désormais kii mooy Chine mooy premier partenaire économique bu Sénégal. Ñu gis le premier ministre dem ay projets yu bari yoo xam ne tey jii mi ngi ko fay mébét ak di ko naal. Visite bu mel noonu, lan la mën a indi Sénégal pour yow?
Man moom dama ci am satisfaction, dama ci am contentement, parce que dama ko théoriser, dama ko bind, dama ko wax, dama ko bind. Ousmane Sonko 2020 laa ko commencé topp, di ko analyser. Bind naa ko ci sama téere bi, malheureusement indiwuma exemplaire yi. Mais dinaa fexe ngeen am ko.
Incha Allah.
Ci téere boobu, li ma ci wax dafa simple. Man dama gëm ni sax plan bii ñu def sax baax na, mais solution bi Ousmane Sonko proposé moo ko gën. Loolu nag man la engagé.
Mooy.
Moo tax diplomatie économique bi muy def moo ñu ci mën a génne. Ñun ak suñu voisins yi ñooy am ay habitude alimentaire, li tubaab bi woowee habitude alimentaire. Lu ñuy lekk Sénégal moom la ñuy lekk Mali daanaka. Commerce ak Mali moo gën a am solo ñuy commerce ak ay France. Bon, France nag partenaire classique la, partenaire classique la comme ñeneen ñi niñ ko nekkee. Mais du ci partenaire bi ëpp solo. Moo tax tey boo demee fi nga xam ne mooy usine monde bi, mooy Chine. Chine moom moo ëpp doole léegi ci commerce mondial, loolu c'est connu. Ñoom ñooy première puissance économique mondiale, raw nañ Amérique. Kon fépp àdduna bépp di fa dem di wuti xaalis. Développement xaalis la, développement du yéene ju rafet. Cheikh Ibra daan wax ni, Cheikh Ibra Fall daan wax ni yéene ju rafet bu fekkiwul jëf day mel ni lu neen. Jëf mooy affaire bi. Affaire bi nag fan lañ koy jëfe mooy da ngay dem ba Chine. Ñoom ñi yor alal, ñu tibb ci alal ju bari jox la. Ñun am nañ garantie yu doy Sénégal. Ñun marbre bee tëdd Kédougou, bu ñu mënta fay ni Chinois yi jël leen marbre. Ñun am nañ lu ko garantie, am nañ 37 minerais yoo xam ne c'est certifié, ñoo ko moom. Am nañ cobalt, am nañ ilménite, am nañ lu ne. Am nañ lu ñu faye, am nañ géej gu ni fang 730 kilomètres, am nañ suuf su doy. Kon fay moom amuñu problème boobu. Li ñu am problème mooy li ñu tàmm di dem ay FMI ak ay Banque mondiale, ñu ñuy compal ak li lay jox du mat, li ngay jëlee ci nit ñi du mat. Déedéet. Qatar bi mu bëggee développer te gaz rek la amoon, daanaka dafa tayle boppam. Am ay moyens yu mu liggéey. Tey nit ñay dem Qatar di wuti xaalis. Kon ñun mën nañ ko. Moo tax li muy def nii man ci laa ànd. Bu mu leb 100 000, bu mu leb 200 000, na leb ay milliards yi milliards indi fi. Bu ko defee yéen ñii gis ci seen bopp, ñun ñu gis ci suñu bopp, ñun ci diaspora bi, réew mi commencé jéggi dayoo, nekk ci beneen développement.
Mais ñu naan
Man loolu laa gëm.
Mais daa am ñu doon kookali nguur gi naan ci wàllu diplomatie nguur gi mënul lijjanti dara.
Mooy ñooñu, mooy ñi nga xam ni seen yaay daa ayewul, seen yaay fegal na ca Macky Sall, ñu ne fi di toñ toñee. Xam nga réew mi nag li fi neex fii, sama maam daan na ma ko wax, réew mi moom yàgg naa mel nii. Yéen ku leen di suivre rek day xam température réew mi, parce que yéen fa ngeen nekkoon démb fa ngeen ne ba tey. Xam nga, te loolu la ñuy xaar ci Sénégalais. Boo gisee lu baax nga war ko ñoŋal, nga ñoŋal ko. Boo gisee lu ñu war a rectifier nga wax ko, ñu rectifier ko. Mais mënoo démb ñu jox la, Sénégalais yi kontaanu nangu ko ci yow, nga bëgg a ñëw taxaw ñii dafa guñ fi 2 at sax nga taxaw di nii duñu dem. Man loolu moom gëm naa ni ay wax yi wax.
Mais par rapport ak bor bi peut-être est-ce que nekkul moo tax ñuy wax, parce que ñii dañ doon wax naan développement endogène, mais tey jii dañoo gis ni na gars yi di lebee lan doon lebee wala amul benn semaine wala mois boo xam ne duñ dem sur le marché financier pour leb xaalis. Tey jii jóge nañ Afrique, ñi ngi dem Chine, naam FMI téye na loxoom ak yooyu, mais suñu diggante ak FMI beneen mbir la. Mais leb bii ñuy leb démb ñoom dañ doon dingat bor yi ñu doon leb.
Wala leb yi moo doonul benn?
Non, leb yi bokkul. Xam nga, leb dugal ñu ci kàmb gi ñu am, parce que bu ay fonctionnaire u état taxawee, Cour des comptes, ay magistrats haut gradé certifié ni bor bii moo am, y a plus de 4000 milliards yoo xam ne ay dettes cachées la. Xam nga ñun Woodside ñaata la investir ci pétrole bii ñu jox Woodside? Man maa déglu ministre du pétrole wax ko. 4800 milliards la Woodside investir pour moom, daanaka 90% suñu pétrole. Ñun li ñu leb, dette cachée yooyu moo ëpp li Woodside investir. Kon ay tappale la rek.
Mais ñu ne Woodside ñu ngi ci yoon.
Waaw, mais loolu dinañ ci xëy na dinañ ci dugg, mais ñii li ñuy wax bor moom, bor amu fi. Fii Amérique ñu ëpp bor, France ñu ëppi bor, Allemagne ñu ëpp bor. Barki démb la Allemagne leb 500 milliards d'euros. Te ba mu koy leb pour lan la? Pour développer dëkkam, defaraat tali yi, defaraat école yi. Développement xaalis sa koy def. Ku la naan bul lebi da lay nax.
Ah, mais balaa may jox saa yow moom, xam naa ne miin nga lool bu baax.
Sénégal am nay moyens yu muy
Peut-être dinaa anticiper sax un peu ci li maa jigéen di wax, mais duñ ci sori. Ci kanam mooy rapport d'exécution budgétaire bi.
Waaw.
Bin génnee rapport bi, liñ ci seetlu mooy xaalis bi lu bari ci fonctionnement la jëm. Li jëm ci wàllu investissement, li ñu def ci fonctionnement moo ko ëpp. Mooy wane ni bor bi nguur gi da ko dundee, mais delloowaatu ko ci.
Mais c'est normal, parce que da nga fi fekk benn situation boo xam musu fi am. Ablaye bi muy bàyyi 2500 milliards la fi bàyyi bor. Kii dafa ñëw lu musta am ci histoire àdduna laa wax, àdduna musu fee am.
War a
Xam nga dama leen di défier ñoom ñuy wax.
Dem ba 100.
Waaw, ñëw ba nga xam ni yow état, président de la république taxaw depuis janvier ni ñu moom amatul, daanaka réew mi amul marge de manœuvre. Ñii c'est des génies financiers, man foofu laay waxee.
Pour yow dañoo xereñ quoi, moo tax ñu mën a doxal réew mi.
Mais dañoo xare, ñii c'est des inspecteurs fiscaux. Xam nga inspecteur u police, xam nga doo werante ni mën naa enquête wala déet.
Kenn du ko werante.
Ñii c'est des inspecteurs fiscaux. Man dëkk bi ma nekk muy Allemagne, ñii di def métier bii ñoom ñuy def, ñoom ñaar ñii. Métier boobu ñi koy def doo leen gis tellement ils sont respectés. Yow économie mooy am réew. Kuy lijjanti économie ni muy taxawee ay impôt, kooku mën naa yem ak rey nit ñu enquête la, mën nañ laa jàpp, mën nga faa fàtte daal wala nga fàtte fa karaw, ñu def test xam ni yow la.
Kon yow
Mais ay dissimuler ay xaalis, loolu ku koy lijjanti kooku mën ngaa yem ak ñi réew mi dafa doy waar.
Kon ne falan fekk réew mi ak lii ñuy def nit ñi di ko xeeb, bu nekkoon ay cuune làmbaay dina gën a ñaaw.
Réew mi nërmeelu na bu ko ñii yorul woon di xam fan la ñuy mën a amee marge de manœuvre. Réew mi nërmeelu na, ñii amuñu marge de manœuvre. Réew moo tax mënul am relance économique, parce que ci ay tension de trésorerie nga nekk, chaque mois ngay jéem a xool nooy fayee. Te Sénégal dafa am administration bu lourde, administration bi di lekk xaalis bu bari, dafa lourde.
Mooy fonctionnement bi.
Mooy fonctionnement bi. Loolu nag day laaj ay réformes, mais mënoo en même temps di relancer, bëgg a di fay ay salaire, bëgg a maintenir l'économie, di relancer ay administration, di réformer administration. Da ngay def ndànk ndànk. Moo tax ñoom bi ñu ñëwee ñu xool ni priorité yi mooy def audit, audit exhaustif, wane lépp, teg ko ci penc bi. Man loolu laa gëm. Pare ci ñi jël nga sanctionné leen. Ci sanction yi maa ngi ñaan ñu bañ a yam ci principal yi rek, parce que day yomb trop nit sàcc 100 millions nga ne ko delloo ma 100 millions yi. Déedéet, bu fekkee da ko dugal ci ay bâtiment nag mu ngi jural ay location, da ngay nangu lépp. Bu dee Allemagne lépp la ñuy nangu, dañuy nangu lépp fa nga investir rek, lépp la ñuy nangu, intérêt yëpp la ñuy jëli, principal baak ak la muy produire dañ koy jëli.
Kon confisqué.
Dañuy jëli lépp.
Confisqué seen
Xaalisu askan la, moomuñu ko, dañ ko war a nangu. Man loolu laa gëm, góomu ay principe bu baale, nañ ko nangu. Léegi nag kaso yi moom mën naa ñàkk, ku ci ne bu la neexee toog sa kër, mais na nga fay. Ñun li ñu intéressé mooy fay ñu suñu xaalis. Man d'accord ma samay doom sax maa fii à 4 ans mu war a màgg di fay bor. Bor bi kan moo koy fay?
Ñun.
Waaw, léegi nag ñi ñun ñoom ñu bàyyi leen, ñun ñu suñuy doom, seeni doom, ñun di fayi bor. Ñun ñu judd suñuy bàyyi daan fay, ñun ñuy fay, léegi suñuy doom war a fay. Mais ban àdduna lañ nekk? Man d'accorduma. Waaw, nañu nangu lépp, loolu laa gëm.
Waxtaan bi am na solo, déglu bi sax day gën a neex sax léeg-léeg.
Nga xam ne saa chroniqueur bu mag la nag ci Immigré TV.
parce que Non, xam nga li doy waar, li doy waar. Et puis ñii la opposition bi war a dem pour convaincre leen, pour dëpp seen xel. Yéen ñii la opposition bi bëgg a dëpp seen xel quoi, te yéen a leen gën a maîtriser li nga xamante ne bi mooy li xew.
Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li extraordinaire. Moo tax opposition, man damay wax ne il faut que ñu dem wuti ji xam-xam. Parce que bu ñu wutut xam-xam, yéen ñi kan ma leen mën a convaincre? Parce que li ngeen xam, macha Allah, bari na lool. Donc li nga xamante ni moom nga expliqué, parce que jël nga ay exemple ci li nga xamante ni mooy Allemagne, yéen amu leen problème mu bor, mais fan lañ koy def mooy li nga xamante ni bi moom ngeen di wax. Maanaam ñee dañ doon leb di mbumbaay, mais ñii yow gis nga ni nekkul ni dañuy leb ngir mbumbaay, mais dañu ñëw fekk réew moo xamante ni bi dafa nekk ci kàmb, ñu war a génne réew mi ci kàmb. Moo tax yéen bu leen nit ñi di wax naan leen xool leen dëkk bi ni mu méttee, ñi nga xamante bi ñoom ñoo géré woon fi, lan lay def ci yéen?
Bon, man damay jàpp ni dañuy tappale rek. Ñi fiy wax ñëpp, man Sénégal laa juddoo, fi laa màggee, fi laa yaroo. Dem nañu Allemagne, taxul suñu lépp fi la nekk. Suñu famille ak suñu askan ak lépp. Amul fenn fu mettiwul ci àdduna bi. Àdduna moo nekk ci crise. Allemagne ëppi chômeur fopp Sénégal. Y a 13 millions de pauvres en Allemagne, 13 millions. 13 millions. France ko ëpp ay pauvres. Dëkk tubaab yi moo gën a metti. Mais dañu am ay système ak solidarité. Ñoom développé nañ ba pare. Ñoom li ñu mën a am mooy daanu. Ñoom mënatuñoo yéeg. Allemagne depuis 4 ans amul croissance. Zéro virgule.
Yéegatul.
Moyen lay am, yéegul, defuñu économie. Ñun ñoo mën a def économie. Moo tax boo ñëwee ñu lay wax ay waxu dëkk bi dafa metti, loolu kay lu normal la, dëkk bi dafa metti.
C'est vrai.
C'est normal, mais metti googu moo war a tax ñu takku liggéey génn ci, parce que ñun mënoo am Yàlla wàcc na ak ñun. Man dama koy faral di wax, nee naa leen Yàlla bu dul sénégalais ku bëgg ceebu jën la. Ndax li tax ma koy wax mooy lenn: réew mi ba ñu juddoo ba tey ñun ñu ngi dund ci jàmm. Te boo xoolee àdduna, réew yi dund ci jàmm bareetu. Jàmm jooj nag mooy lépp. Liñ ci war a teg rek mooy liggéey, développer suñu réew mi.
C'est vrai.
Te njiit yi ñu daan am permettre wuñ, à part Ablaye Wade, man pour man njiit yi fi jaar yëpp permettre wuñ développement. Senghor du ma wax ci moom ndax fekkewu ma ko, xaw ma nu mu yoree réew mi. Mais Abdou Diouf mi ma fekkee, mu dem ba jaxasoo naan juróomi dërëm meew amul ci réew mi. Bokk naa ci ñi ko folli. Ca laa bokk et je l'assume. Macky Sall a été laborieux. Léegi ñii fi nekk nag da leen di jàppale ñu liggéey réew mi, loolu dong moo fi am pour man.
Ok, sànq jël nga kaawu Allemagne, wane ni biñ jógee ci guerre bi, jafe-jafe yi nga xamante ni moom la réew ma amoon, patriotisme bi nga xamante ni bi moom moo leen ci génne. Loolu tey man dafa mel ni nañu jël ne li fi jaar ni yëpp mooy yàqu-yàqu yi nga xamante ni moo fi am quoi, mu am benn esprit patriotisme boo xamante ni bi gis nañ ko ci sénégalais yu bari ci jamono ji ñu nekk nii. Mais am na ñoo xamante ni bi dañu nekk ngir jéem a dindi loolu. Te man ma jàpp ni même bu fekkente ni bi da nga nekk opposition, loolu du lu nit war a dindi.
Dëgg la.
Te ñoom dafa mel ni foofu lañ bëgg a yàq, foofu lañ bëgg a laaj laal pour détruire ko. Ñoom dañoo defee ne bu ñu détruire, bu ñu yàqalee président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, jàpp nañ ni lu baax mën naa nekkaat. Est-ce que gëm nga loolu?
Non, góomu ko. Ñoom li ñuy def nii mooy c'est pour exister. Xam nga ganaar sax boo ko bëggee rey, dina jéem a lappi lappi muccal boppam. Xar boo ko ñàddee dina fippu. Opposition bi xam na ne amul avenir. Ndax yéen ñii rek ay témoin ngeen fi. Yéen li fi romb yëpp ak ñi fi romb ñëpp invité ngeen ci kenn ku ci ne toog na ngeen xam. Yéen ay enquêteur ngeen, yéen ay psychologue ngeen, xam ngeen doomu aadama. Ñoom ñu ci bari ci ñoom yoroon nañ fi ay fonction, defuñu fi dara. Kon doo bàyyi ba ñuy yor ay fonction, àdduna jaxasoo, ñu nekk ci crise mondiale, jógee ci guerre boo xam sax jeexagul, Iran ak Israël, nga bëgg a taxaw nit ñi voilà du ñu dem après un an, un an et demi, matul sax un an et demi, après un an, 2 mois, 3 mois, nga bëgg a taxaw ni nit ñoo xam dañ leen a fal pour 5 ans du ñu dem.
Te li leen tere dem say yàq-yàq la ñuy defar.
Justement, ba pare dag yow li ngay teg ay argument yépp, débat yoo xam ne la yow li nga ciy wax lu ci bëri 80% tegoo ko fenn.
C'est vrai.
Du xam-xam. Muy ay CEDEAO bi ñuy jiiñ ay président, ay le premier ministre bu nekk Chine di def ay voyage am. Chine boobu Macky Sall demoon na fa, Chine boobu Abdoulaye demoon na fa.
Noo gisee discours Discours premier ministre Chine ñëw ne ñëwuñu pour tàllal ay loxo.
développement la. Mais wax na dëgg.
Discours boobu.
Chinois. Chinois. Ñoom dafa am seen maam ju tudd Confucius. Mooy seen royuwaay. Réew mi moo fonkul mag. Ba duñ jël jàngale mag boole ci dara.
Dëgg la.
Mais Chine moom seen jàngale mag la ñuy dund. Chine bañ na ko ba Mao Zedong mi ngeen di dégg. Mao dañ ko momifié, kenn suulu ko. Mao dañuy dem di ko ziyaare ñoom, pour wan leen ñoom ni ñu fonke mag.
Seen maam jooju lu mu leen jàngal mooy ñoom développement dañ koy liggéey. Ni ñu koy liggéeyee mooy da ngay dellu ci sa bopp, gëmaat sa bopp, defarwaat sa biir, soog a tijjeeku. Te chinois du tàllal loxo. Moo tax moom tàllal loxo da koy déranger. Modèle am nag doo ko copier. Moom modèle am duñ ko copier. Mais modèle am mën nga ci sukkandiku di échanger ak moom pour développer. Te ñun loolu lañ soxla. Ñun problème yi ñuy wax yépp mooy sous développement. Visa yi ñu Amérique di bañal ak yooyu yëpp sous développement ko waral. Tey boo développé, bu ñu développé woon ñun ba toll ci hauteur bi.
Waaye moo ko
Mais man bi may doog a ñëw ci Allemagne, chinois yi dañ daan laaj visa. Mais Chine léegi kenn laajatu ko visa parce que développé na. Ñun bu ñu développé woon, camp d'entraînement yi Amérique naan du ñu jox visa. Mais du amati. Ñun ñooy xool fu ñu neex ñu réserver dem. Parce que da ngay am échange boobu.
Relancer l'économie tey, bu ñu doon relancer suñu économie ak fi ñu jógee, parce que aussi tamit nguur gi fi jaar def na li mu fi def, mi ngi fi. Mais ñii aussi tamit am na ay aveux yu am, parce que bu ñu demee ba un premier ministre nangu ni ñenn ñun tabb lan waroon def fa leenu tabbee doxaluñ ko, administration bi yéex na, doxalin wi yéex na, am na ñoo xam ne tamit compétent wuñu, mais aussi tamit maanaam li mu bëgg a wax jubuñu. Nga dégg un débat à l'Assemblée nationale, un député boo xam ne de la mouvance présidentielle moo ko soulevé, wax ni les mêmes pratiques yi fi amoon mooy continuer di am. Est-ce que nekkul ni ñoom aussi tamit war nañ gën a góorgóorlu ba daal bañ a tas yaakaar aussi?
Mais effectivement, loolu mooy responsabilité premier ministre, parce que au moment de rendre compte, moom moo am doublement responsabilité. Moom moo am responsabilité devant les Sénégalais et devant le président bi ko fal. Ak gis nañ histoire Ablaye Wade ak Idrissa Seck nu mujje. Moo tax ñii moom moo am obligation, état moo am obligation. Yow Baye Omar, seeti la, seeti Alaaji Sa, seeti soxna yi, xool seen xarañte, yéen li ngeen mën a réew mi, mu jël si leen.
Mais bu dee ni dafa tànn ba pare ñu dem ay at mu ne ñin.
Mais mu jëlee leen fii.
Léegi nan léegi nan lan war a def léegi te ban taxawaay moo war a def mu bañ am benn état d'âme, maanaam taxawaay comme li nga wax? Man boo gisee man aw man sama yoon jigéen, man dama jàpp ne Sonko ak Diomaye ëllëg ñooy rendre compte. Ku leen nar a yàqal seen nguur gi nan la football fële.
Justement.
Dox léegi na ñoom ban taxawaay lan war a am ba yenn yi bañ di am?
Taxawaay bi mooy le premier ministre est le patron de l'administration. Boo constaté ni doxul, mais apporter le changement yi. Dans une république, personne n'est indispensable.
C'est vrai.
Personne n'est indispensable. Moo tax koo ci fal nga gis ni doxalul, Ah, jëlee ko fa, nga jëli beneen sénégalais.
dindi ko.
Sénégalais yëpp légitime, nga jëli keneen teg fa. Ablaye Wade moo ñu ko jàngal. Ablaye Wade moom ñaata gouvernement la changé?
Nee na équipe football laa yoroon.
Ah, da doon changé, wax na dëgg.
Mais Ablaye da doon jël ku doxul, dugal ku doxul.
Waaw, xëy na nag moom suñu maam jooju nag loolu moo doon ay jafe-jafe moom te mu changé pour changer rek.
Yow écrivain nga, acteur culturel nga. Peut-être yow xam na fii li nga wax dëgg la. Ñun danoo jàpp ni ku am yenn at yi rek moom da lay lalal piliyaan nga tëdd ci. Mais yow acteur culturel nga, yow dafa mel ne si sa bopp da nga gëm ni mun ñu defar réew sans ay mag, mais mun ñu defar réew te sukkandikuwuñ suñu aada ak suñu cosaan. Parce que boo demee ay Chine ak yooyu nii, mais fii boo gisee loolu dañ ko néewal. Pourquoi nga jàpp ni culture war nañ ci mën a jafandu pour yéeg?
Mais culture mooy lépp, même diine sax culture la. Culture moom lu mu jiitoowul du dem. Waaw, diine sax culture la. Sëñ Tuubaa boo gisee mu taxawal yoonu murit mooy culture la jël ba pare. Culture dafa am solo, culture mënoo ko bàyyi di dem. Ñun jatang yii tubaab yi def suñu réew mi dafa mujj yéeg ci bopp yi, jàpp bopp yi. Loolu mooy suñu problème. Bañ na ko ba sax débat bii ñuy contre naan Chine ak yooyu, c'est parce que gisuñu premier ministre, gisuñu président dem France te fa lañ daan dem. Loolu képp la. Mais culture lu mu amul du dem. Culture moom mooy lépp.
Dëgg la, bari na ci ñun ñoo xam ne dañoo naan suñu xel.
Waaw, loolu mooy wax.
Bi ma dégg suba ku mel ne Aliou Sow mu naan Sénégal mooy réew mu kenn xamul ci àddina bi, maanaam réew mu tekkiwul dara la jàppee.
Ah non, loolu lay wax la.
Koo xam dalee leer na kooku.
Loolu lay wax.
Beneen ah. Ku mën a toog ci Sénégal gi.
Bokk na ci réew yi ci àdduna,
di fi lekkee, di fi naane ba mën a toog ci télé di wax te dara fekku la ci nga jàpp ni.
Kooku day wax rek, xam nga nag moom wax moom.
Mais te du bari na ci Sénégal yi xeebee noonu seen bopp, ah loolu bari.
Waaw, loolu dafa am parce que tubaab bi moom la Cheikh Anta doon wax. Cheikh Anta nee na li ñu gan yi def.
Parce que Sonko Ñu ngi dem visa, tontu na Trump, bind lettre am na toog leen, loolu dara nekku ci ah.
dafa des suñu bopp. Wax na dëgg, lu ñu fay Man li ñu fay wuti laa xam.
Question de fierté la.
Yow Amérique.
Léegi mais am na ñu ko ciy ŋàññ, am na ñoo xam ne moom ñu ko ciy ŋàññ naan ko xola waroo song Amérique, waroo kii, alors que tey jii Amérique amul benn américain boo xam ne tey jii ñeme na Amérique daje keneen mu toog di farak keneen ki.
Mais mënoo Stade yu baax, yow yaa organisé baal.
Mais ñun xeeb nañ suñu bopp.
Yàggul dara.
Bal bi mooy basket African League bi. Yaa ko organisé. Doomu Sénégal moo koy jiitu, Amadou Gallo Fall. Bi koy Ma koy nuyu, sama grand la.
Amadou Gallo Fall, waaw.
Moom bokk na ci ñi vraiment les pionniers du basket américain. Yow nga organiser ko, am nga stadium boo xam macha Allah, bu dàqul si Afrique benn dàqu ko fi. Am nga site yu baax, am nga hôtel yu baax, le climat est favorable.
Looy wuti feneen?
Looy wuti Amérique? Di jël sa xaalis di jox ay Amérique. Tappale yooyu lañ war a arrêté.
Ñàkk xeeb googu ñu xeeb suñu bopp.
Tappale.
Yow ñuy gëstu ci wàllu caada, lan moo ko indi ñun? Ñenn ñi xeeb seen bopp tellement complexe boo xam ne
Parce que jàngale maam yi lañ fi ba. Man loolu laay wax, loolu laay jàngale Allemagne, loolu laa gëm. Man histoire laa jàng, Allemagne laa ko jàng. Maam yi ñu fi bàyyi fii, Serigne Touba bi muy ne kees gu mag njaareem, dafa organiser woon kër ga ba atelier yu bari am fa. Serigne Touba lu mu ñaw, lu mu sol fa lañ ko ñawee. Dàll bu mu mus a sol fa lañ ko wuudee. Lal yi mu daan tëdd fa lañ ko defaree. Bagage yu bari boo demee Daaray Kaamil da nga ko fay fekk. Parce que mag ñi mu fi fekkoon sukkandiku ci ñoom, ci la sukkandiku moom ba développé beneen modèle bu gën a ñoŋal li fi mag ñi bàyyi woon. Kon mënoo fi bàyyi njàngale mag ñi. Tubaab bi bi mu fi ñëwee moom li mu bëggoon mooy def ñu ay tubaab yu ñuul, mais dafa mel ni ba tey réussir na ko.
C'est vrai.
Waaw. ci làmmiñam la ñuy waxee, ci xelam la ñuy jëfe.
Man bu may déglu ñenn ñi
Looloo fi ne. Loolu nag mënoo cee nekk di développer. Ñun fii dañu am problème identité. Am na nag lu fi waa Pastef indi, ñu war leen cee sant, mooy baatub sax patriotisme. Man ci ñoom laa ko commencé ñu koy dégg.
Décomplexé un peu.
Bien sûr, loolu moom liggéey nañ ko, ñu sant leen ci bu baax. Baatu patriotisme siiwul woon. Nekkoon na fi rek, am na ñu ko daan wax, mais comme niñ ko indee ci débat bi ba ñépp koo wax mu ni patriote patriote, loolu moom lu baax la, parce que amul benn réew bu ay gan développé, amul. Réew moom doomi réew ma réew ñoo koy développé, loolu moo am fépp. Bu fekkee nag ñun dañoo bëgg a jéggaane lu amul ci àdduna bi amal ko, ma xam ne ñun moom ay njàccaar dëgg la. Waaw, man noonu laa gis.
Mach.
Diaspora, ban taxawaay ngeen fas yéene am ci li nga xamante ne bi tamit mooy kii, parce que gis nañ seen taxawaay ci coppiku gi ngeen am ci taxawaay boo xamante ne bi ñëpp gis nañ ko. Est-ce que yaakaar na ni diaspora bi ñoom it tamit loolu nga xamante ni bi def nañ ko war warta tas, maanaam léegi ku ci nekk kii, mais war ngeen a fexe énergie boobu li ngeen kii noonu, parce que loolu day développé, parce que Italie ay immigré lañu woon.
Effectivement.
Te gis nga immigré boobu ñoom ñoo defar réew ma.
Effectivement.
Diaspora lan la xalaat?
Waaw, diaspora moom li muy xalaat mooy parce que tukki moo demee noonu. Sëriñ Tuubaa moo tukki gis café indaale ko jox ñu ko. Tey café Touba tas ci réew mi. Tukki loolu la baaxee, yonent bi sax da koo digle. Moo tax
Yonent bi de dina xam-xam jar na dem ba Chine.
Jar na dem ba Chine.
Premier ministre nga Chine.
Xam nga nag man ab séeréer yee ma yar, jànguma, moo tax du ma dugg ci aaya yi, maîtriser wu ma ko. Mais li nga wax ni loolu dégg naa ñu ni xam nga aaya la wala kii la daal.
Waaw, gars yi Kii ko wax nañ ko, sallallahu
Xadis la waaw, ñu ni yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wa sallam. Loolu li muy wane mooy diaspora bi moom taxawaayam wane na ko. Ndax diaspora, Banque mondiale moo ni wax ni lu muy dugal xaalis ci dëkk bi moo ëpp li fi FMI di joxe ak Banque mondiale.
C'est vrai.
Kon diaspora bi moom am na doole. Te surtout diaspora Sénégal, ndax ñun nit ñi yare la. Mënoo tukki di fàtte sa ginnaaw.
Te mënta ne, waaw.
Noonu la ñu yare. Moo léegi nag li des xaalis boobu, état na fexe ba def ko levier mu mën a nekk ci économie bi di jariñ. Beneen bi ci topp mooy aussi mu fexe ba di waxtaan ak diaspora bi. Man sama problème mooy am na forum bu ñu fi préparé pour la diaspora. Mais li may bañ mooy bàyyi ba lépp sotti nga ñëw di ñu wax ak ñun. Déedéet, ñun du ñuy jaayil, du ñuy gone, du ñuy jaayil.
C'est vrai.
Boo bëggee ñu bokk ci li ngay woote, da ngay fexe Ba diaspora yi bokkuñu, ñi ne Afrique ak ñi ne Europe bokkuñu.
ko nasandoo.
Man mi nekk Allemagne bokkuma ni may xalaate ak France. France al économie ak économie Allemagne bokkul. Économie Allemagne PME yi ñoo ko yor. France économie am demewul noonu. Kon il faut bala ngay wax ni yow diaspora, il faut nga fekki diaspora bi wala nga invité diaspora bi, ngeen séq ay waxtaan. Man loolu laay gis ni côté boobu la ñuy lajje lu bari.
Mi am ay réunion préparatoire.
Justement, te Sëñ Tuubaa da ko wax, Sëñ Tuubaa da ni lu théorie taxawulul, pratique du ko fa fekk. Man damaa gëm ni li ñuy nas ni yëpp baax na, waaye da ngay fekki théoriser ba pare. Comme yéen du ngeen di taxawal, di ngeen ko xalaat ba noppi, xalaat couleur yeeg position yeeg yëpp. Boo ñëwee di ko dérouler day yomb.
Pour man nag loolu foofu daal laa gisee ni nguur gu bees gi foofu moom li mu fay lajj bari.
Li nga def nii baax na parce que wax nga ko. Loolu defe naa ne dinañ ci gën a bàyyi xel parce que loolu moom lu am solo la. Macha Allah. Omar.
Waaw, jeex na.
Kontaan naa.
Waxtaan bi neex na.
Neex na, loolu moo ci am solo te il fallait ma ñëw parce que yéen moom ñun dañ leen di bëggee.
Neex na trop, Jërëjëf,
parce que yéen mënu leen a xam sax li ngeen di defal waa diaspora. Mënu leen ko xam.
Ñibbee ko, yaa ngi fi.
Non, maa ngi fi, maa ngi fi.
Yow moom ni ma def ak baan dinaa ko def ak yow.
Incha Allah.
Parce que yow xam naa ne buñ toogee une heure de temps dina neex, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Incha Allah. Vraiment maa ngi kontaan, yéen laay remercier ah, parce que vraiment tout le temps yéen a ngi rendre service. Te vraiment privé ngeen, nekku leen service public. Mais vous vous battez pour le pays. Man, vous êtes mes références. Bon, man yéen laay bëggee. Te yàgg na Alaaji Saa moom. Bon, li may wax rek moom lay wax, ngeen baal ma, moom la ñu gën a miin ñun suñu génération. Mais dafa nekk koo xam ne mooy symbole bi.
Kontaan nañ.
Kontaan naa bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Non, yow moom gisoo ni nga toogee ni, yow yaa moom plateau bi, yaay ndaanaan bi, loolu moom nangu nañ ko xam nga.
Cheikh Djibril Kane.
Kontaan naa.
Jiite mouvement Radar.
Merci.
Radar, rassemblement des amis de la République.
Ànd liggéey.
Di sénégalais de la diaspora, di écrivain.
Merci.
Ñaata téere nga bindagu?
Bon, maa ngi ci ñaareelu téere moo war a génn ni.
Incha Allah.
Téere bi ma bind sama thèse, maa ngi ko bind ci Sëñ Touba, moom laa war a publier. Maa ngi koy ñafe nag di si màggal gi, ngeen ñaanal ma ci.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah, Yàlla nga ci
Incha Allah, incha Allah, Yàlla na ci yeneen tegu. Kon di la gërëm baax, di la sant. Bu la màggal gi fekkee sax, xam ne boobu moom programme màggal lay doon.
Incha Allah.
Nga indi téere bi fii, Assane.
Incha Allah.
Fexeel jokkoo ak Assane muy nga indi téere bi fii.
Incha Allah.
Waxtaanee téere bi nga bind Sëñ Touba, loolu tamit dina am solo.
Dinaa ko def.
Jërëjëf. Kon Cheikh Djibril Kane Souka.
Kontaan.
Kon mi ngi noonu.